Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen magi daawa bi, yaru leen, maanaam yar moom maa ngi leen di tuubal nag bu baax, waaye léeg-léeg ni muy demee doo man lu dul waxee ko nam nekk rek. Wa jawazu tasrixahu inda al balid in kaana laa yafhamu talwixan yufid. Waaye xamadi gi xale yi nekk lépp daanaka am na lu naan lu ndaw la lu mu wax rek ca xayma ba la ko déggee, waaye daanaka yéenay féetallu seeni ndaw di asarne wu ci kaw nit ñi ci seen biir ngëm-ngëm, te loolu diine mayu leen ko, état itam mayu leen ko. Damaa gis nag kenn ci yéen koo xam si wax dëgg Yàlla wayjur la, ndax wayjur moom mooy ku la mag ca at, am doom yu yoo xam si doom yi sax mën nañ laa mag. Te ñun ak yéen ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ndax ñun suñu kilifa yi amuñu jotu di nekk ci réseaux sociaux yi di tontonte ak yéen. Tontonte gi itam daanaka doonu ko woon jar, ndax nee nañ ku yar mag rek fii. Waaye nag mag moo xam ne dem na ba yaakaar ne aajo woo naa yar, mujj ko yërëm sax, yedd yërëm a ko gën. Waaye am na ci yenn xeetu waxee, ndax état bi bu defee màggal patrimoine national, ngir gis na ni màggal gi lu réew mi la, ki ko liggéey woon doomi réew mi la, waaye réew mi itam ñoo koy doxal ba biti réew di leen ci fekk si. Corps diplomatique yëpp di ñëw Touba, invitation yi bi ci des muy générer alal ju bari joo xam ne réew mi da koy soxla woo ci wàllu économique, wàllu développement, xam-xam di ci feeñ, liggéeyub alquran mu nekk festivité. Waaye yéen du ngeen ci maandu. Fi toll da ngeen taxaw naan màggal gi suñu yoon néew ci, ñun yëguñu sax màggal am na, Yàlla xam na ne. Waaye bu ngeen demee ci bitig bi di jënd, borom bitig ba tëj na màggal yi. Bu ngeen demee bëgg a fay Senelec, ñun leen nit ñaa nga Touba. Bu ngeen bëggee jënd crédit, ñun leen nit ñaa nga Touba. Bu ngeen bëggee tukki beneen tukki bu bokk sa màggal gi, oto boo arrêté mu la Touba lañ jëm. Loolu bu dee day Dakar tilleen seen xol yi, di ko tëngee tilleen, loola du yéen ak Sëñ Tuubaa. Ndekete nag sëñ bi dana wax benn baat: xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin. Wajal, baatu wajal, ndekete njàqare li ngeen dëkke ba mel ne murid yi wala tarixa yi dañ leen a rayal seen taaw, téelee na nelaw, nga xam ne yéen seen xol yi koo ci gis xol baa ngi bax. Ba léeg-léeg dangay ci gis koo xam ne mbokk taalibe bi dañ naan ko abal ma sa xol bi ma tàngal ci café, ndax day gis mbañeel gi ni muy feeñe, ni muy sensé, te fekk naqar woowu kenn teg ko ko ku dul xolam bu bon. Ndax yow sa wayjur wi sëñ Maam Góor Njaay, dama laa xool, waaye daanaka mënoon nañ laa jël rek may la Arabie Saoudi, ni nga solo comme ni naar yi di solo noonu, teg sa koppati di jéem a wax ci France ak yooyu, te natt gi la ci Yàlla natt, da ngaa takk fii big rouge ak big bleu, boole ko weex bi nga sol mu nekk drapeau France. Ma ne ah, ma ngay xarab de, waaye mel na ku delluwaat xale bu ndaw, mel ne comme ni ñuy wax naan mag su fi yàggee tut delluwaat di ndaw, di wax waxi xale, waxi xale yi ndaw yoo xam ne nit ñi dañ ciy seet say doom, di ci seet kilifa yi ñuy déglu. Ndekon loolu ngay kii naan tarixa du lislaam ak di wax yooyu, mën na noo jaar fii ci digg bi di ko xotti ak di ko laajje, ndax yaa njëkk a cosati, te am na ñoo xam ne ku leen coset ñun la corset. Respecté leen nit ñi li ñu gëm. Tarixa mooy dëgg-dëgg lislaam. Tarixatu salafiya ngeen nekk yi ñëpp, ku ko weddi nag génne loxoom. Tarixatu salafiya te kenn néewu leen, bokk leen ci diine. Nit ñi bàyyi nañ leen ngeen di woote ci saal yi ngeen xaj ak di woote ci pantre yi, di def seen mbir, di tabaxal sunu borom jàkka yu tolloog ni seen xol toll ci sunu borom. Jàkka yooyu nit ñaa ngi koy gis, waa ni lu pàkk ndaw ndaw ndaw, yéen di ngeen fexe ba def ko fa, loolu njàmbaar la. Léegi nag loolu nga man noonu nga xam ne yow loolu nga man sunu borom mooy liggéeyal ko jàkka yu jàkka néegu Yàlla la, ngeen liggéeyal ci yu toll yi ngeen di liggéey, defal ko Yàlla, ndax loolu ngeen man, loolu nit ñi yéene nañ leen ko. Léegi nag yéene leen nit ñi itam jumaa yi mag yi ñuy tabax, waaye bëgg a taxaw di fuglu Tuuba, su maam jaare yi tare alxuraan ngeen critiqué, waaw, suñu tabaxee université ngeen critiqué, su kenn nit siyaare ji ay milliards ngeen critiqué, suñ renouvelé jumaay Tuuba ngeen critiqué, suñ màggalee ngeen critiqué, suñ Kazu Rajab bi ngeen critiqué, suñ defee masal bu saafi ngeen critiqué. Lu ñu wax rek seen xol naqari, nga xam ne da ngeen di mujj léegi ndam yi tegaloo gi muy tegaloo, yéen itam seen naqar di ko tegaloo ba ngeen naan xëw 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 xëw. Ana yoo xam ne bëgguma ko soof ngeen, loolu baaxul.
Nangul leen Sëñ Tuubaa li ko Yàlla defal ngeen noppalu, nangul leen tarixa yi ni ñun réew mii ñun loolu la ñu xam. Tarixa dafa mës a jóg ci lislaam. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi mooy suufi bu mag bi. Saxaaba yi di ay mutasawifun, ñun ñii ci seenum ngir la ñu nekk. Weddikat yii nag nga xam ne ñoom ñoo dugg ci diine werdeek weddeek werenteek xuloo xuloo kilifa gu Yàlla jiital mooy yéen ñii rek. Waaw, Magal Tuubaa nag patrimoine national la, bàyyi leen di doya dal loo xam ni réew mee ko moom. Ni assemblée nationale mel, drapeau national mel ko, lépp national mel ko, Magal Tuubaa gi patrimoine national la. Seen genn wàll gépp nag màggal gi nañ leen tëj kaso, ndax da ngeen di fekk loo xam ne réew mee ko décrété, ngeen taxaw di ko jéem a ayibal ak di ci jéem a saaga. Maanaam yaru nan yaru, ab yar araamul ci yéen, def leen ko. Waaw, ñuy sant baax a baax a baax. Am na ci lu bare bare loo xam si su doon tey ñenn ñi danaa ko man, waaye bu dee ci yow duma ko man, ndax jox la cër lool. Am na fu ma fi jaaroon ak bàyyiloo, waaye gannaaw bi am na kilifa yi ni ma ëpp naa def fi toll nii, am naa ngànt ci jaaraat, waaye bu ma sañoon doo génnaat mukk di wax comme xeetu wax yi ngay wax nii, ndax daanaka ay waat yoo ngi fi yoo xam ne mën nañ koy xottee nu ne, di ko laajee nu ne, di yabal xel muy dem fu ne, te war na ëppante. Loolu war na ëpp suñu diggante ak yow, ndax mat nga nu kilifa. Saxal ci sa daawa, wooteel nit ñi ne leen aqimu salaat, atu zakat, wa amalu saalihan, comme ni ko Alxuraan diglee, te bàyyi ñeneen ci la ñu gëm. Yaa ngi dégg yu mel nii nag, maa ngi ngir mu maa ngi sàkku état na taxaw di arbitré yu mel nii, ndax ñi kat ndamu Tuubaa la ñuy bañ. Yaa ngi dégg, li Yàlla may Sëñ Tuubaa la ñuy bañ, li mutasawwifuuna yi la ñuy bañ, naan leen tarixa bokku ci diine. Loolu du waxi dara, du waxi tus tus tus, waxi ko xol bi jeex rek la. Waaw, bu ko defaat. Waaw, sama baay bii may bëgg a teg day ñaxtu ay ñaxtoom ci def gi def Màggal Tuubaa patrimoine national, di ko firee, di ko firee, di firee tarixa ni mu ko firee. Waaw, nan ko déglu.
État bu ñëw day foog day favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam. Loolu mooy dëgg. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa. Il faut ñu nangu ñaari séparation yi ba pare doog a
def. Favoriser ci nan?
Lu xew lu jëm ci tarixa rek, gouvernement bi def na ci loxoom, def ci dooleem, joxe ci ndigalam. Ba bi mujj mooy jël lu mel ni ab cérémonie boo xam ne kenn nit a ko moom, nga def ko benn nuñ ko tuddee.
Patrimoine.
Benn patrimoine, nit a ko moom. Est-ce que man bu ma woote woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, kon fu réew mi jëm? Est-ce que bu ñu demee am 365 jours ci réew mi, jour bu nekk kenn di ci màggal kër baayam, fu ñu jëm? Est-ce que dinañ liggéey?
Xam nga imaam Maam Góor Njaay wax yi, wax dëgg Yàlla, waxi xol bu jeex dëgg la, te yaa ngi ànd ak tàngoor woo xam ne kii maan la daal. Te lii kenn mu mënta xam ku la tooñ kan, maanaam kan moo la tooñ, sëñ bi la wala donge yi la, jigéen ñee la tooñ wala xale yi, état bee la tooñ, ku la tooñ. Léegi nga jàpp nag ni fi ndool bootu yaa ngi naan ñoom yéen ñëpp ma tooñ, yéen ñëpp ma tooñ, fekk kenn tooñu la, sa xol moo la tooñ. Léeg-léeg nag nit dina wax jenn wax, fullaal ko lool, ay laal ko, def ci yitteem yëpp ba yaakaar ni mooy ku ne, ndekete mooy bàyyi ma yor a fàng. Nga dafa am waykat xaw ma nan géwél boo wax naa bàyyi ma yor a fàng ca wayam woo nga xam ne bari waa na ko tooy moo la tooyloo. Way woo nga xam ne baras baras ji te baras ji waaye def rek waajaat jeneen baras ji ñëw ñu tegaloo naan baras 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 ca biir da caa wax koo xam ne ñëpp ngi doon seet mooy kan, bàyyi ma yor a fàng. Dëgg la, bàyyi ma yor a fàng moom du fi jug. Waaw, man fii noonu moom rek nga ma jox bàyyi ma yor a fàng, xam naa ni da fas yéene lu gaa yi raxasoo rek nga naan ko. Te nag fi doon mag nga yow yu bëree bëri yoo xam si ngay am ngànt mën koo lijjanteeg yow. Ba li ngay def, bul yëngal république bi, bul yëngal république bi. République bi ànd nañ ci wàllu def màggal gi patrimoine national, te loolu mbégte rek la war a doon. Te màggal gi loolu bu ko état deful woon te moom suñu borom def na ko moom. Waxuma patrimoine national waaye mondial lay doon incha allah, te doon na ko ba noppi. Moom ku ci am ngénte sax ci bisu màggal, ngénte la moom dana mel ne dëju liir. Ku ci woote colloque wala nga woote ci conférence wala dara, moom màggal gi moom bu safar ñëwee moom faaw ngeen wéer ba mu jeex rek comme nii.
Sa interview bi sax am nga sens, ginnaaw kii bi la nit ñi mën koo déglu. Te biñ ko dégloo ba léegi nag, waxi ko daanu ci saret dañ ko daan misaal mag ñi, waxi ko daanu ci saret, waaye lii mooy wax joo xam ne benn njëriñul diine amu ci. Taxaw yor sa crayon di rëdde ko gomee naan lii mooy lislaam, lii moo dul lislaam, amul adilla, munoo indi benn adilla. Ba noppi jël ay Alxuraan yi, jël ci xilla ji di dugg ci xurum ji, di ko firee nu nekk. Ba noppi naare lool, maanaam naare lool. Sa yére yi nga sol dëkkul Sénégal. Yéen économique réew mi sax dañ koy daaneel. Du ngeen toog ci sijaade yu defaree ci réew mi, du ngeen sol lu ñu kiyee ci réew mi, lépp lu naar yi defar rek. Amul leen nit ñi benn njariñ daal. Kii moom kiimaan la. Maa ngi jégalu nag seen njaboot bu baax sax, ndax mag moom aajo woon a war ma su dee xam na boppam, waaye yi wax ni du waxi dara, wax ji du waxi dara. Xam nga ji wax moom kenn ñëwu cee basé wu di wax dara état bi naan ko lu tax waxi bàyyi ma yor a fàng moom.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.